Génn génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci.
Asalaamaaleykum mbokki internet ñi topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ma koy defee saa su ne, waaye tamit mbégte laa am dalalaat suñu papa Khadim Samb. Moom nag xàmmee ngeen ko bu baax a baax ci rédaction bu Dakar Live. Bu làmb tollee file dañu koy seeti, mu daal di ci wax nag kàddu yu am solo, ndax itam askan wi dañu koy bàyyi xel, waaye tamit muy nitu làmb koo xamante ni yaakaar naa ni bu ci àddoo erreur yi nga xamante ni vraiment am na, yaakaar naa ni kenn du ko weddi. Ñu war a waxtaan nag ci làmb ji nga xam ne dox na ci diggante Eumeu Sène ak kooku nga xam ne moom moo di Sa Thiès. Balaa loolu rek dama koy nuyu, bu ko defee ma bàyyi ko mu daal di jaale nag ki nga xamante ni wala jaalewaat Gaston Mbengue, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko. Père, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Adja Dakar Live, noo ngi lay dalal fii ci dibiteri Abdoulaye Nar Samb, yow ak sa caméraman bi. Nuy sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sunu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Dakar Live ci biir Sénégal ak diaspora bi, wala ma ni ci biir àddina bi ak monde entier. Di jël njaal moo xam ne noo ngi koy tibbee ci sunu xol, di jaale sunu sëriñ, sunu doomu sëriñ, ku ñuy wax Sëriñ Sam Mbàkke, moom Sëriñ Mamor Mbàkke Dendey, moom Sëriñ Moodu Xabbaan, moom Sëriñ Mandumbe Mbàkke mi doon béyal Sëriñ Touba dugub ja ci Dendey ak Saam. Noo ngi koy jaale la xalif général de Mouride Baye Sëriñ Mountakha Bassirou, di ko jaal Baye Sëriñ Ibra Xujja ak Baye Sëriñ Cheikh Bintu, di ko jaal Sëriñ Modou Xari rakkam, di ko jaale yoonu Mouride, di ko jaale lislaam bi, waaye di ko jaale nag commune Dendey Guy gi. Di wax ni kër Sëñ Mandumbe ñàkk na sët bu mag, bu jàmbaare, bu amoon diine, bu gore woon, bu doon jëf na sëñ Maam Mor baayam daan jëfe, bu doon jëf na maamam Sëriñ Modou Xabbaan doon jëfe, bu doon jëfe na Sëriñ Mandumbe maamam doon jëfe. Kon Sëriñ Saam Mbàkke moom soxna Xadi Baara, yàlla na Yàlla sunu borom dajale ko ak baayam ak maamam ak Sëriñ Tubaa, ñu dajeek Rasuulullaay teew ci kanam Yàlla sunu borom. Di jaale kenn ci taalubeem, muy sunu mag, di sunu xarit, muy la Gaston Mbengue di Salif, di koo xam ni su ma doon wax ci moom émission bi dana jeex te duma jeexal, ndax 26 ans laa ànd ak moom. 30 at yi mu def ci làmb, 26, 24 ans yëpp maa ngi moom noo ko ànd. 6 at laa àndut ak moom retouram, waaye man maa créé Gaston Production, man ak Blanc Mbeng ak ku ñuy wax Pape Mayel Diop ci rue 7 angle 8, ndax Blanc ak Gaston seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Blanc di suma xarit, di suma doomu ndey, di sama premier xarit ci Dakar. Kon maa ngi jël njaal moo xam ni ci sama xol laa ko tibbee, di jaale famille Xaali Mbeng, di ca jiital Aminta Mbeng Njaay ak Pa Ibaraki Gaston bi topp ci moom ak Lamine Mbeng, waaye di ko jaale nag ki tax ma xam Gaston, kooku mooy Blanc Mbeng, moom yaa Awa Guèye ak Baye Mbay Mbeng ci rue 1 angle 6, borom angle yi. Di ko jaale Astu Fall ak Wasoor ñoom, di ko jaale famille bi yépp, di ko jaale Makan Mbeng mi nga xam ne mooy xalifa kër Salif tey, di ko jaale Ndey Mareem ak Ndey Awa ak Makan ak ay rakkam. Gas jàmbaara daanu, Ku am fit, ku ñime engagement, ku ñime féete, koo xam ni bu xasee féete yow dootul nëbbutu, du làqatu, day wane ne yow la féeteel. Koo xam ni bi muy dikk ci làmb ji di ba di à 92, juróom benni mbër a am kër Sénégal gépp, mbër yi juróom benn lañu. Ci époque Gaston Mbengue la mbër amee kër étage R+1, R+2. Ci époque Gaston Mbengue la mbër yóbboo ndeyam Makka. Ci époque Gaston Mbengue la mbër yóbboo baayam Makka. Ci époque Gaston Mbengue la mbër ware 4x4. Ci la mbër amee teraanga pire, kenn duma weddi. Kon Gaston liggéeyal na réewam, liggéeyal na dëkkam muy Njàmbur, ndax Gaston Njàmbur la dëkk, fa la jóge woon ñëw Ndakaaru. Liggéey na lu ne nag, mooy prêt-à-porter, bokk na ci ñi ko jëkk a def fii ci Ponty, muy Différence Boutique. Différence Boutique, làmb tax Gaston jaay ko. Gaston hypothéqué na këram pour làmb, jaay na oto ngir làmb, ndax Gas homme de défi la woon. Gas buggutu na dugg ci benn opération échec. Loolu moo taxoon mu dem ba yóbbu làmb ci 100 millions, 150 millions, créé ay kalaaf. Roi des arènes yépp ci Gaston la ñu génne, moo ëpp lu mu leen tëgg. À part man, roi des arènes yi fi nekk yépp, Gaston ci ëpp lu mu tëgg. Kon ñu ngi koy ñaanal Mbeng, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ko jaale kër Sey Jaaj Malick, ndax maamam mu xadd mu sëñ Babacar Sy la woon, baayam noonu, famim noonu. Waaye moom nag wax na ma ci gémmiñam ni Baay Xaali moo ko jël yóbbu ko ci Sëriñ Abdulaat moom Xaadimu Rasuul, ne ko kii dama la ko indil, jébbal la ko. Cheikh Abdoulaat woo Sëriñ Seexuna Mbàkke doomam ak yaay Ndey Surang, moom ma Surang mi ànd nag Sëriñ Modou Moustapha dem jëli titre foncier jumaa yi Tuubaa ji, ne ko boole naa leen. Gaston jébbalu ci Sëriñ Seexuna, waaye terewutan kër yi diine yépp Gaston amoon na leen ndax njàmbaaram ak jëfam. Man ku ko jigéen ñoon laa, ku ko xam, ndax maa ko jëkk, maa jëkka ci li ci làmb, maa jëkk ànd ak moom, ndax bi ñuy xamante maa ak moom makana ngi primaire, nuy ànd guddi ak bëccëg. Dibiteri bii ñu toog fii la Gaston daan yendu di fi fanaan, fii lañ daan nomee combat yi, moom ak Momar Ndiaye ak Moniang Palil Dor et tant d'autres et tant d'autres. Fii mooy doon capitalu làmb ji. Kon Gaston liggéeyal na réewam ba Yàlla sunu Borom jël ko, Yàlla na xippee àjjanay firdawsi. Li mu daj ci doomi jàmbur, Yàlla na ko Yàlla fay. Jàmbaar la woon joo xam ni buggutoon defet, bañ defet a tax Gaston dem na ba àgg ci làmb foo xam ni wóor na ko ni combat bii muy nommé da ciy perte, mais daf koy tëgg. Kooku moo doon Gaston Mbengue. Ñu ngi koy jaale Sénégal, di ko jaale nag le président Macky Sall, ndax li tax ma di ko jaale président Macky Sall, Gaston bi mu demee France, président Macky Sall dépensé na ci moom lu mat 400 millions. 400 millions, hôpital bi gën a seer ci France fa la ko yóbbu woon, parce que dafa ànd nag moom ci sincérité ak honnêteté. Ba pare bi Gaston ñibbisee, mu ànd ak première dame soxna Marème Faye Sall dem këram seeti ko. Kon ñu ngi koy jaale président Macky Sall, ndax coono bi président Sall daj ci Gaston kenn daju ko ci. Kon ñu ngi koy félicité, di ko jaale, di ko jaale soxnaam, di ko jaale njabootam, di ñaan Yàlla na ko Yàlla suñu Borom def Gaston dëddoo réew mi jàmm, dëddoo ko jàmm. Di ko jaale président actuel, yebal na délégation bi Gaston génnee àddina, ñëw jaale si ko. Kon président Diomaye ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale gouvernement am, ndax Gaston universel la woon.
Amul lu nit di def ci sport rek. Bu dee football bi, Njàmbur nekk na président bi, fekk ko deuxième division, yóbbu ko première division. Bokk na ci Fédération nationale de lutte sénégalaise bi ñuy am Coupe d'Afrique, fekk na ko mu bokk ci biir fédération bi, bokk ci marketing bi. Kon ñu ngi koy jaale sportif yi Sénégal yépp, di wax ni li mu mujj a def, ki mu mujj a teral ci làmb ci àddina, fekke na ko barsàq avant 3 jours, mooy Serigne Modou Niang. Drapeau am la wax ne nañ ko organiser. Loolu bi mu ko tuddee, bi mu ko fekkee lépp motul 4 fan. Kon ñoom ñëpp, yàlla na Yàlla suñu Borom tàbbal leen àjjanay firdawsi. Ndax Modou Niang itam, maa ngi créé Gaston Production 92, créé Mouniang Production 85. Ñoom ñaar, kenn ku ci nekk structure bi nga yor tey di ko doxal, Malick Gakou def ci suyee rôle bu rëy. Ndax Mouniang Production maa ngi ko créé ci néeg Malick Gakou lañ ko créé, maag Serigne Modou Niang. Boobu Malick ma amagul soxna. Keroog Malick mu ngi jënd ñaari palaati yaasa, palaat 350, ndax 200 la joxe ñu naan ci attaaya. Kon maa ngi koy jaale Serigne Modou Niang bi dem. Jaale woon naa ko, di ko jaale Gaston, parce que ci 5 at yi ñu génn, bi Malick Gakou créé grand parti, Gaston la jël def ko mu yor porte parole bi, nekk bokk secrétaire général yi. Malick tax na de ànd ak moom ànd bu rafet, ànd bu sincère, defoon ko kilifa, def ko mag, def ko xarit. Ndax Gaston bi mu génnee ci Parti socialiste, génn PDS, Malick Gakou la àndal balaa muy dellu siwaat di ànd ak président Sall. Kon ñu ngi koy jaale Sénégal yépp, di ko jaale njabootam, di wax ne njabootam Yàlla la ci Gaston yaakaaran, Yàlla na ko ci Yàlla suñu Borom muutu ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alors mu nekk hommage bu am importance, ñu leen di ñaanal Yàlla suñu Borom yërëm leen te xaaree leen aljana ak mboolem jullit. Père nag, hommage bu am importance nga def, mais nag ba tey dañuy desandi ci làmb, ndax ñi nga doon wax, jàpp naa ni ñoo ñooy làmb, te làmb perte na ay monument yoo xamante ni dootul gaaw ngir ñu am leen, ndax li ñu def ci làmb. Alors ñu génn nag ci dimanche boo xamante ni vraiment dimanche bu xaw a naqari la, ndax dimanche la boo xam ne rendre nañ ci hommage ñi nga xam ne ci ñooñu làmb lañ te ñàkk seen bakkan. Ñu gis ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène ak Sa Thiès dem nañ arène nationale, daal di fay bëre, mu nekk làmb joo xam ne askanu Sénégal ñu ngi ko doon xaar ci polémique bi nga xam ne amoon na ko. Eumeu Sène jóge na ci làmb, Sa Thiès jóge ci làmb, mu nekk làmb joo xamante kon ñoroon na askanu Sénégal. Gis nañu ni mu tàmbalee ba ni mu demee. Sa Thiès ni mu bëree ak Eumeu Sène ak seen dugg si ci bisu làmb ja, ban gis-gis nga si am?
Waaw, fii laa toogoon, su ma juumulee bés ni tey, ma wax ni Sa Thiès bu arbitre soufflé dafa war ni Eumeu Sène nañ dem àllaaxira, ndox du bàyyi yoonam. Dama waxoon ni Sa Thiès bu arbitre soufflé fu ma Eumeu Sène fekk na ko fa fekk, waaye Eumeu Sène mbër mu mag sax doo ko déglu, waxuma mu ndaw. Sa Thiès dafa bàyyi lam daan bëre, te ku bàyyi pàq biñ la wate ñu fakk la. Moo tax Eumeu Sène dikk déglu ko. Sa Thiès bi mu bàyyee lim doon def, Eumeu Sène bàyyi bis bi, jël bis bi yen ko ko. Sa Thiès foofu dafa réer, ndax Sa Thiès daawul xaar benn, ñaar mooy xeex bi mu xeex baaxul, ñett mooy bi ko Eumeu Sène ŋooboo tànku Eumeu Sène ndijoor bii. Sa Thiès bu fekkee ni dañ koo jàngal bëre ba man ko, tànku Eumeu Sène ndijoor bii warta féete ci biir mukk ci àddina. Mu Sa Thiès warul nungu loolu, tànku Sa Thiès ci biti la war a nekk. Benn mooy galgal, boo ko defee da ngay ràcc say tànk bii, mais galgal taxaw mooy xale yi daan ak mën a bëri nag bokkut. Wax naa ko ba tàyyi, daan ak mën a bëri bokkul. Bëre dañu koy jàng. Bu sa bàyyi dee mbër te jàngoo bëre ba bëre bi mokk, doo ko man. Bari da nga koy tarbiyu. Eumeu Sène, wax naa leen fii, bu yeboo ngeen dellu ci émission yi ma def, wax naa ci 10 organes avant combat bi. Nee naa leen Eumeu Sène dafa tarbiyu bëre ba mokkal bëre. Maa ko jëkk a tegal 15 000 francs première 2000 mu jëkk lekk ci làmb. Maa Gaston Mbengue ñoo ko tegal làmb buntu kër Youssou Dieng, muy mbapatam Cheikh Mbaba. Keroog Mbaye Diouf la daan ci boot. Bu fekkee da nga ne mbër mu ndaw nga, ki ngay bëreel magee na la 15 at wala mu magee la sax lu ko ëpp. Bu dee doole ci yoon, yaa ko war a ëppale ci yoon.
Yaa war a gën a diis, mais est-ce que liggéey nga lu tax nga am doole? Wax liggéey nga lu tax nga diis. Benn mooy bëre dañu koy jàng. Eumeu Sène dafa mën a bëre. Waxoon naa ne su arbitre soufflé, Sa Thiès dafa war a tàkk ci kaw Eumeu Sène, bu mu ko may fu mu yàq nàkkam, daw jàppanteeg moom bëre. Waaye arbitre soufflé ngay xoolanteeg Eumeu Sène, ngeen di léewtoo di benn benn, ba pare ngay woo Eumeu Sène ci xeex. Eumeu Sène, Tapha Tine, mbër yi dàq xeex ci la bokk te néewul doole. Dafa kaaw bi Tapha Tine njëkk a def ci àddina, Eumeu Sène ko kaaw te barki démb donte daan na Eumeu Sène. Kooku bu ko Sa Thiès te ñoom mënuñoo xeex. Xeex dañ koy jàng, xeex bi jaarul yoon. Ma jox la, ma jox la, di dóor di gëmm, boo sànnee kurpeñ mbër mi mooy tu sa kurpeñ jàll. Xoolal li Bombardier bëre ak Franc, sànni kurpeñ waa ji moytu nga rëpp. Bëre mbër mu mën a xeex, mën a bëre, am fit. Booy dóor da ngay xool fi ngay dóor, loxo bii jógee soo da nga koy xool, sa loxo bu jógee da ngay war a xool fi mu dal.
Sa Thiès dañuy gis souvent suy bëree, maanaam buy xeex, su oytuwul dafay daanu, parce que dafa mel ni buy dóor day jël doole ji yóbbaale ko.
Parce que mënul xeex, jàngaluñ ko xeex, mënul xeex, mënul xeex. Moo tax buy dóor du xool fi muy dóor. Jox ma, ma jox la la, loolu xeexu mbedd la. Man nga dóor nit sax kurpeñ mooy dal ko mu daanu, ñu ne waajee fi dàq dóor, fekk dàqoo dóor. Làmb ji tey xeex dëgg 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 bu rafet, Gris Bordeaux ko man ak Modou Lo ak Cheikh Niang. Cheikh Niang mi bëri ak Djily Mbaye bërki démb, ñii ñoo mën a xeex. Mais ñi ci des am na ci ñu bari ñoo xam ne mën nañ dóor mu daanu, mën nañ dóor sax mu gaañu, mais mënuñu xeex.
Est-ce que gisoo ni dafa waroon koronte ak Eumeu Sène?
Bu ñu koronte wan moo gën a garaaw ci moom. Xam nga lu mu waroon def? Daw jàppanteeg Eumeu Sène, ràcc ay tànkam, fexe ba féete ko suuf. Bu fekkee moo ko ëpp doole. Mais da ngay xool ndax Sa Thiès yaram bi mu indi yaramu athlète la wala yaramu bëri, yaramu mbërëm làmb kese la. Non, indiwul yaramu athlète. Eumeu Sène moo ko mag fuuf, jëkk koo takk soxna, am njaboot. Eumeu Sène jaar fi mu jaar, bëgg a dugg ci 40 at yu topp jëm 50 at di bëreeg moom. Nga xool seen tànk yi, xool seen biir yi, xool seen poids, xool seeni loxo. Dama la ne bëre dañu koy jàng, doole dañu koy wut. Bëre dañ koy jàng, doole dañ ko doole loo doon doon gone soo ko wut doo ko am.
Kon da nga gis ni Sa Thiès maanaam indiwul doole, mais rëy la indi.
Ah non non non, indiwul doole. Ama bu ama bu ëpp bu indiwoon doole bi mu jàppanteeg Eumeu Sène, fu ko neex lay jëmee Eumeu Sène. Bi ko Eumeu Sène takkee, bi mu koy sukkër bi, Sa Thiès mënta bañ, parce que galgal la roof taxaw kebalay tànkam di dégloo Eumeu Sène sukkër bi ko. Loolu mooy sukkër bi, du tegal sees, daf ko sukkër bi. Déedéet, du tegal sees bi. Eumeu Sène, Sa Thiès bi mu roofee galgal dafa ràcc ay tànkam ba mu ne yàng mu mbaar, parce que saa bu ràccee tànk yi day diise suuf. Kon waa ji da koy delloo si kanamam, su ko defee nag ngeen wuti bëre. Waaye comme waa ji ngoobu na la, mu roof galgal ba pare kebalay tànkam, waa ji da koy sukkër bi mu jaaxaan dafa.
Mais est-ce que Sa Thiès waroon na xaar Eumeu Sène di ko takk takk bu mel?
Warul xaar loolu. Nañ delluwaat ci émission yi ma def ak c'est croix congaan bu seen bës, man ngeen ci dellu xool. Dama ne leen bu arbitre soufflé, bu mu may Eumeu Sène fu mu yàq nàkkam, yow yaa ne maay gone, maa ëpp cere, maa ëpp ñeex. Bu arbitre soufflé da ngay attaqué, wane li nga ëppee doole, wane li nga gën a doone gone. Mais gën a doon gone, arbitre soufflé ngay léewtoo ak waa ji di ko déglu, kooku erreur la.
Mais bi mu ko takkee noonu, est-ce que gisoo ni waroon na mën a dugal loxo droite bi? Parce que gis nañ benn moment foo xam ne loxo bi mënoon na faa dem pour mu mën a sauver làmb.
Bi mu ko takkee mu roof galgal, bi mu ko takkee warul nungu tànku Sa Thiès. Sa Thiès warut nungu tànkam di féete biir. Bu tànku Sa Thiès nekkan ci biti, Eumeu Sène du ko sukkër bi. Su ko sukkër bee moom mooy dem. Mais Sa Thiès waa ji def ko takk, mu roof galgal, rucci galgal bi, Eumeu Sène génn tànku ndijooram féetale ko ci ginnaaw, kal ko ba pare sukkër bi ko. Amatooy tànk, amatooy loxo, parce que tànki sa Eumeu Sène bu ndijoor kale na tànku Sa Thiès ba pare takk na ko. Léegi sukkër bee des tëdd rek, parce que foofu Eumeu Sène dafa bëri loo tànkam, bëri loo loxoom.
Mais dafa mel ni Eumeu Sène li mu bëree digganteem ak Modou Lo, moom la bëre digganteem ak Sa Thiès.
Moom la bëri digganteem ak Sa Thiès, waaw. Loolu Non, Eumeu Sène dafa jàng bëri, tabarkàlla, sama xaali xëy na ba bëre bi mokk. Maa ngi koy féliciter solennellement, am na mérite. Ne wat naa leen bu daanee Balla Gaye ñaari yoon, daan Sa Thiès, mooy dugg naa ci kër daan mag ñaari yoon, daan rakk benn yoon. Musul am Sénégal. Daan mag daan rakk nag am na, waaye daan mag ñaari yoon, daan rakk te daanu woo fa, Eumeu Sène a ko jëkk a def. Waaw, am na booy bu rëy.
D'accord. Sa Thiès keroog dafa bëri bëri boo xamante ni kan wi xamee wuñ ko muy taxaw xaar. Est-ce que Eumeu Sène mbër bu ñuy xaar loola? Parce que dafa am ñu ne muy Eumeu Sène, muy Modou Lo, ñaar ñi kenn waru leen may fu ñu xalaatee. Est-ce que tey ñi nga xam ne vraiment ñoo ko digal li ni mel juumloo wuñ?
Xam nga, dama wax fii, dama bëgg ngeen delluwaat ginnaaw xool télévision yi ma waxal yépp. Dama ne leen entraîneur boo xam ni mësta bëri, mësta daan nit, bëriwut mbappat, kenn xamu ko fenn ci àddina fu mu mas a ubbe làmb, kooku lan la mën a digal athlète ba mën a am ndam? C'est pas possible. Nañ waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Daf ci dama lay laaj, Sa Thiès ku ko jàngal bëre? Xaw ma ko. Balla Gaye dafa tarbiyu bëre. Balla Gaye dafa bëre ay mbapat ba ràpp. Baayam jàngalu ko bëre de. Balla Gaye dafa bëre ci mbapat yi ba ràpp. Balla Gaye turandoom jël ko feccali ko, moo tax mu mën a bëre. Sa Thiès, wax dëgg Yàlla, mënuma la ne mbapat yi Sa Thiès seetaanuma ko mbapat, mais Sa Thiès li mu war a def mooy jàngi bëre. Xale la, na dem jàngi bëre, na wuti entraîneur bu am xam-xam ci bëre. Bu pourquoi pas duñ dem ci ku mel ni Amadou Kati Diop, yëkkati 1 million jox ko, boo amee combat tëjoog moom mu jàngal la. Pourquoi duñ seeti ku mel ni Boy Kayre? Pourquoi duñu dem seeti ku mel ni Sallo? Pourquoi duñ seeti ku mel ni Mbaye Diouf? Pourquoi duñ seeti ku mel ni Manga numéro 2? Eumeu Sène, Manga ak Manga am na lu xew seen diggante. Eumeu Sène dafa am kilifa. Eumeu Sène gis naa mu dugg-dugg boo xam ni ci Manga la ko jële, xaw ma Manga ko jox, xaw ma da koo pirate. Gis naa mu yor loo xam ni loolu Manga daana ko yor ci làmb saa bu ma see ba déedéet, ak yeneen bis làmb yu fi jiitu. Gis naa ci loolu. Xam nga, nit ku la ëppul xam-xam mënu laa jox xam-xam bu lay jariñ ci bés. Li lay dàq te ñime woo ko, li lay tàggaleeg moom da koy ñime, mais su ko ñimut mun laa tàggaleeg moom. Da ngay nekk mbër, doon bëre, foye bëre, xam ay kele bëre. Su tey man su ma amoon combat tey, mais du ma ne Moustapha Guèye bokkuñu kii, dama koy woo, yëkkati million jox ko, ne ko: "Père, dama bëgg nga dimbali ma ci combat bii, jox ma ci ay technique." 2 weer nga tëjoog moom, mu jox la ay kele, mu jaral la nga yónnee Cheikh Mbaba billet ca Italie mu ñëw, mu jox la ay kele, mu jaral la nga dem tarbiyu Yékini, mu jox la ay kele. Mais écurie boo xam ni ñi nekk ci ñi nekk ak Sa Thiès, kan moo ci am xam-xam boo xam ni war naa mën a jariñ Sa Thiès bu kaa critiquer? Même baaraamam yi bi mu demee bañ na dafa dem ak dafa demut, kooku dañ ko war a xool. Su fekkee dafa dem, ñu arrêté combat bi, même buñ koy daan arrêté le médecin, mais duñu. Waaw, parce que bu fekkee liy dem baaraam mooy benn, mooy gis naa ñuy léewtoo bàyyi ñu jàpp sa baaraam, loolu yëfi dof la, c'est pas normal. Absolument, parce que pourquoi ngay léewtoo bu tegu ci yoon te ngeen di ay ndaanaan, kenn ku ne ñime sa morom di jox muy téye sa loxo, ngay yat yati di lox naa nii di def nii pour dóor, loolu du xam-xam.
Mais gis nañu entraîneur Lamine Golo mu dugg ci biir làmb ji, te yaa ngi wax léegi mu dem xoole ñi nga xam ne dañu xam làmb, mais pourtant Lamine Golo ku coach la boo xamante ni ràññee nañ ko bu baax ci làmb, parce que ñu bëri dañu koy wax que ni ku xam làmb la.
Non, man Lamine Golo, wax dëgg Yàlla, xaw Xaw ma ko, xaw ma, musuma ko, xaw ma ci, xaw ma ko, musuma dégg turam ci làmb ji.
Miinoo.
Mbër la Lamine Golo, mbër la wala non? Dama ne mbër la wala? Waaw, mais entraîneur da ngay doon mbër d'abord ne normalement. Mbir bu fekkee da nga ciy nekk entraîneur, dafay fekk xanaa nga doon mbër ba nekk ancien lutteur. Mais Lamine, man xaw ma ko, Yàlla xam na ko, xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, xaw ma turam. Man dama koy dégg nii buñ dajewoon ci mbedd, xaw ma ko. Xam naa ni Amadou Kati Diop ancien lutteur la, fekke naa làmbam. Double Less mbër la woon, Boy Kayre mbër la woon, Déegol mbër la woon, Mansour Diop mbër la woon, Mor Fadam da doon bëre, Balla Gaye 1 mi yoroon Balla Gaye 2 ba mu dégg daal roi des arènes da doon bëre. Mais man même football bi, Aliou Cissé footballeur la, kenn kenn capitaine équipe nationale. Nañu waxante dëgg, bu ñu naxante. Li lu loo jàngul doon taalube, mënoo doon sëriñam. Bu ñu naxante, nañu waxante dëgg. Xam naa làmb, man xam naa làmb, mais taxul nga doon mbër ku mësta foye bëre. Xamoo galgal, xamoo sukkar bi, buñ jekkoo mbër mi xamoo. Normalement man dama waxoon ne Eumeu Sène, dama waxoon ne Sa Thiès bu arbitre soufflé, bu ne pir na daw attaqué waa ji, dox ci kawam balaa arbitre, balaa waajee gi ximali ko mu jàppanteeg moom. Mais ci xam nga Eumeu Sène fu mu daani Sa Thiès, deuxième souffle, premier souffle am jeexoon na ca premier souffle ba waru ko na bàyyi mu échappé ko. Boo xoolee nii la ki Eumeu Sène doon, c'est normal, mais daf ko bàyyi ba deuxième souffle ñëw. Deuxièmement mooy ñun bi ñuy ànd ak Yaas Manga 2, 54 combats lañu ànd ak moom, gemb ko, mosuñu koo dóor mu daanu, mosul dem ardo. Bu waree am adversaire, dañuy jàng adversaire bi ne ko bu ngeen dee léewtoo, bu tegee tànk sàngam, loxo sàngam ay jóg, bu tegee tànk sàngam, loxo sàngam ay jóg, su ngeen jàppoo moytul nangam. Lu ci ne dañ la koy tegal ba saa bu ci loola xewee nga xam la nga war a def ba contrecarré ko. Mais Eumeu Sène ku ne xam na ne su ngeen bootee daf lay wër, ndax dafa gaaw takka la. Malgré heureusement sax bi mu ko jëkkee fiile da wër ko, Sa Thiès génn na ci, mais bi mu ci génnee defar na mbaar rasu ràcc ca ginnaaw, roof loxoom ci géño Eumeu Sène, delloo ci ko ci kanam, door a wuti bëreeg moom. Eumeu Sène mbër mu bëreeg moom mu tëral la ak koo mën a doon ci àddina. Deuxièmement mooy nga roof galgal ba pare, képp galgal boo ko roofee da ngay ràcc say tànk. Boo roofee tànk galgal bii, boo galgalee bii, te loolu sax du galgal, kott la. Maanaam yóbbante rek la defan foofu, kal la def ko kalmee, du galgal. Bu doon galgal, boo nee ratt galgal da ngay biij caxabal, soo ko defee da ngay yéeg, mais du kott, du galgal, du caxabal, maanaam yóbbante la rek, maanaam pexe amatul. Te loolu bi mu roofee, bu mu nungu tànk waajee féete nii na moom tànkam Sa Thiès bu tànkam féete woon ci biti lay mën a boot waa ji mu dëpp. Mais comme tànku Sa Thiès a ngi ci biir, tànku Eumeu Sène nekk ci biti, te Eumeu Sène takk na ko, Eumeu Sène wóor na ko ni bu poussé tànkam sukkër bi waa ji day tëdd ak koo ma doon boo doon 200 kilos waa 140 kilos da ngay tëdd. Day yóbbaale doole mënoo ci.
Dañuy gis sax Eumeu Sène ñi nga xamante ni dañuy bëre ak moom, ñi muy daan lu ci ëpp dafa mel ni duñu xam ki ñuy bëreel exact, parce que Eumeu Sène mbër la boo xam ne yàgg na ci làmb, am na ci expérience, et aussi tamit mbër la boo xamante ni dafay jox cër làmb ba lépp lu ci war da koy def quand même. Mais dafa mel ni ñi muy bëreel maanaam dañuy desee xam Eumeu Sène mi nga xam ne moom la ñu war a jàkkaarloo, wala dañ koy xeeb.
Xam nga mbër dafa am lu bari lu mu war di bàyyi xel, mooy adversaire boo ko amee da ngay xool xim, da ngay xool fi mu mane dëgg-dëgg nga di ko fat, xool fi mu tële nga di fa jaar. Mais mbër mooy bëri xamoo. Léegi damay gis mbër daan mbër, nga laaj ko ni ko noo ko daane, xamu ko. Loolu ñu wax tegal sees du dëgg, du tegal sees, daf ko sukkar bi, daf ko takk kal kook tànk bi wëndee bi biij ko. Loolu poitrine na koy def ak dorso. Loolu boo amul doolee loxo doo ko def champion bu toll ni Sa Thiès. Mais Sa Thiès na dem, man daal li ma koy conseillé, suma doom la, na jàngiwaat bëre. Daan ak mën a bëre bokkut, xew ak mën a bëre bokkut. Bëre dañ koy jàng. Eumeu Sène dafa jàng bëre ba mokk rub. Bëre dañ koy jàng. Man daal li ma leen di conseillé xele yi, boo amee combat bu ni Moustapha Guèye bokkuñu écurie, duma ko duma gis nga ñun bi ñu nekkee écurie Mermoz créé ko, Kamal daf jël na fi Alaaji Maam Góor gi Njaay pendant 300 mu di ñu jàngal bëre. Ñun biñ créé écurie Mermoz, Kamal Salame, yàlla na ko Yàlla yokki leer, jël na Alaaji Maam Góor gi mu jàngal ñu bëre pendant 3 ans. Bi maam góor gi bàyyee, mu jëli Alaaji Booy Bambara sumbu jun mu di ñu jàngal pendant 300. Te booba xoolal écurie bu Modou Puy nekk, ndaanaan bu mel ni moom et tant d'autres, ak Mor Fadam. Mor Fadam Foye na bëre lu jiitu muy ñëw Dakar, ndax bu njëkk Sa Ndiambour numéro 2 lañ ko doon wooyee. Waaye bu mu ñëwee am na kele yu bari yoo xam ni mi ngi ko jàngee ci Modou Pouy ak Boy Bambara ak Alaaji Maam Góor gi Njaay. Boo xoolee Boy Kayre bii ngay gis dafa tarbi yu bëre. Dama ko doon may benn di ko daan sumbu jun ba mu yàgg mënatuma koo daan, ma ne leen kii foog mu dégg daal yi. Mi ngi may dégg. Ku mën a bëre la kaar te xam lu muy contrecarré bëre. Xanaa xamoo ne génération moo ci ëpp lu mu daan, ëpp ci lu mu bëre. Moo ci ëpp lu mu bëre, ëpp ci lu mu daan. Moom Boy Kayre fi nga koy gis noonu. Balla Beye 2 dafa foye bëre. Saa bu jàppee xam na lu mu war a def. 98 kilos la yóbboo Thiès, Bombardier 140 mu sukkar bi ko mu toog. Cas tànk mu defee day da koy puus mu wëndeeloog moom dëj ko. Loolu mooy xam-xam. Boo nee cax, boo nee saraax def benn action, da ngay xool fi ngay jaar mu gaaw a réussir. Mais boo jàppee tànk xamoo foo jëme, boo téyee gi ñu xamoo loo war a def, mënatoo fàqat. Mbër mënatul fàqat, mbër mënatul ritti mbas, mbër mënatul kolma padd amatul, mbër mënata kott, mbër mënta kottar ñi, mënta lalli, mbër mënta ëñ, mbër mënta fiile wër ndombo. Léegi mbër moo xam ni bu daanee nga ni ko ni nga daane xamu ko, kooku jàngaluñu ko bëre. Mooy na dem ci géej gi daw rek ñu di ko filmer, bu dikkee wane ko ci koñam, open press, ubbi dënn bi. Te loolu même ñi bëriwul ñu ngi koy def, physique rek la.
D'accord, mais gis nañu réaction Balla Gaye numéro 2 démb, parce que dañu gis mu mel ni ku am déception, parce que jàppoon na ni tey mer bi nga xam ne mer na ko ñaari yoon, muy daan ñaari daan yi nga xam ne Eumeu Sène daan na ko, rakkam moo ko koy fattal. Mais dañu gis réaction am démb, mu mel ni kontaanul ci ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, wala lim ko sant pour mu def ko ci biir combat bi dem.
Comme man demuma làmb ja, Balla gëj naa koo gis mat na léegi 8 weer wala un an. Sa Thiès musuñ sax wax téléphone maa ngi moom ci àddina. Déedéet, sama dooma nag. Xaw ma lu mu ko digal, réaction yi seetaanuma ko, mais xam naa ni bi arbitre soufflé, Sa Thiès may battement bi may ma seen Balla Gaye 2 ak xam-xam ba mu am ci làmb, xam na ne bi ñu léewtoo 5 minute, waa ji dikk bañ a bëree ak waa ji at daw song ko jàppanteeg moom bëre, parce que mu Sa Eumeu Sène kenn du bëree ak moom dóoral ma dóor. Am na fit, même bu dee dóor ay laaw dafa am fit, am détermination, parce que Eumeu Sène du yokki ci làmb. Bi ñu arbitre soufflé ñuy léewtoo, Sa Thiès demut, Balla Gaye xam na ni waa ji mën naa bañ a am ndam, ndax moom xam na Eumeu Sène, waaw.
Am na solo. Alors ñu gis face à face bi nga xam ne dox na ci digganteem moom Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine, muy làmb joo xam ne nag jamono ji Sénégal moom lañ def actualité vraiment, muy làmb joo xam ne làmb ju nar a neex la, li ci des bareetul ngir ñu egg ci. Mais face à face bi am démb ak état de forme bi nga xamante ni indi na ko moom Tapha Tine, forme bi sax loolu mooy coow jamono ji ci réseaux sociaux, parce que dañu ne Tapha Tine dafa gën a yokku par rapport ak ni mu doon ni muy bi muy bëreeg Balla Gaye, poids bi mu am.
Waaw, macha Allah, sama ñaari doom la ñu wax dëgg Yàlla di ñu yaru, ma di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sunu borom may leen wér, Yàlla def ci réew mi jàmm. Promoteur bi ko tëgg muy Alburaax, sama doom yooyu maa ngi leen di ñaanal, muy Aziz ak Baye, Yàlla na Yàlla guddal seen fan ak seeni mag ak seeni rakk. Ndax Aziz sax maa ngi koy jaale Gaston, ndax Abdou Aziz Ndiaye 10 at yi nu génn lu Gaston dugal loxoom mu tàng, bala mu ko génne loxol Aziz fekk na ko ca. Maa ci xam dara. Am na guddi yu lëndëm yu Gaston am, Aziz a ko ci fekk ba leer dikk. Kon Abdou Aziz ñu ngi koy jaale Gaston. Dundu gas def na ci lu kenn defut, doomi gas defu ko, rakki gas defu ko, magi gas defu ko. Bi mu génnee àddina it def na ci lu kenn defut. Tabarkàlla, macha Allah.
Ndax juróom-ñaari nag, nag wu ci nekk jigéen 100 000, ak ceeb boo xam ni ba 40 jours yi Gaston ak diwlin ji du jeex ak xaalis, loolu xol a koy def. Abdou Aziz nag, foog nit ñi xam ni juddu mooy jëf. Juddu mooy jëf. Wax naa ko sama xarit bi ndaw saa ndeene aas ndaw bërki démb bi nuy ñaanal sunu doom bi soxna muy mat saxiir bi mu tudde sëriñam ba. May ñaan sëy boobu ñu takkal sëñ mat saxiir moom sëy na buloo ak aas ndaw, Yàlla na sëy bu ma sa barkeel, Yàlla na ci sëy boobu bokk. Aas dañoo toog ci tànt bi ñaanee ba ñëw, mu ni géwél yépp dinaa leen may xaalis, waaye dama bëgg ñépp toog ñu rëkk junjung yi. Loolu juddoo koy def. Xam nga jëf, jëfkatu lu baax dañuy defee ne yàq la ak wane déedéet, dara tey jëflu. Sama alal caaxaan yóbbu ko, dangaa fekkut alal mbaa donnoo ko. Donn alal ak donn jëf nag bokkut. Nit dana donn ay milliards te du mën a jëf. Nit di leb di jëf bañ defe ne milliardaire la te deret jee koy jëfloo. Aziz ak Aziz deret a ko jëfloo mook as ndaw, te mosuñoo jëf dara lu Yàlla gërëmut. Tapha Tine ak Balla, kenn ku nekk dafa am loo yoroon. Kii dafa am lu mu jàpp ni moom la manqué woon, mu wuti ko, muy diis, muy Tapha Tine. Ndax dañoo bëre ale Tapha, Balla dóor ko, këf ko, mu jaaxaan. Balla ni man combat bii ma may Tapha Tine rawaas duma ci diis, damay wàññi ko physiquement. Balla nag liggéey na, ñoom ñëpp liggéey nañu nag, parce que salle bi Tapha Tine nekk ci Côte d'Ivoire di fa entraîner, salle bu mucc ayib la. Poids bi nag laa xamut lu ko waral ak fu mu jóge, ndax gisuma Tapha physiquement, ci télé bi laa ko séen. Gis naa poids bi énormément, macha Allah. Tapha nag àttan na poids bu ne, parce que gàttul, néewul doole te du mag, àttan na poids bi. Balla kombaam ak Tapha Tine buggu cee xeex, daf cee bëgg a bëre. Mbër su daa diis ba mu yàgg mu wàññi poids am, bu dikkee daa bëgg a bëre pour am souplesse, pour mën a def ay déplacement gauche droite. Moo tax combat la boo xam ni ñaari xale lañ yoo xam ni xale yu yaru lañu, ñu ñimeñ, ñu mën a bëre. Xanaa xamoo ne làmb ji ku dàq bëre Tapha Tine amu ci. Tapha Tine ñu bari dañ yaakaar ne dóor la Tapha ma ne déedéet, Tapha ku mën a bëre la kaar. Combat bu neex la. Waaw, xam nga pour combat, parce que ndaanaan bu mu toll ni Balla Gaye, ngeen bokk ndey ak baay, ngeen jëlandoo awaas, bokk benn ndey ak benn baay, Balla jëm ci bés nga jaar ci diggante bi am ndam du yomb. Waaw, du yomb de.
Amoon na fi de ñaari avance dugg, waaye benn victoire moo génn ak benn défaite.
Waaw.
Te d'habitude dañuy wax ne ñoom ñaar suñuy bëri, ki ëpp importance dañuy bàyyi ak victoire.
Waaw, xam nga du sax loolu, xam nga dafa am ci Bawol ku ñuy wax Calaw Njoogu Pend Fari Dégén ak ca Njaate Fari Dégén ak Njool Fari Dégén ak Calaw Njoogu Pend Fari Dégén, ñu bokk ndey ak baay. Kajoor ak Bawol xëy ni Lat Sukaabe Fari Dégén dangaa aay gaaf, dangaa am ñett ñoo bokkal ndey ak baay, xare bu ngeen dem kenn dee nga dellusiwaat. Lat Sukaabe Fari Dégén xëy na Kajoor ak Bawol sox leen li ngeen am lépp, ñu sox ko taxaw, mu ni leen dañoo xare njaar ndéem Nelaw Njóogu Pend Fari diggéen sama rakk ju ñu jam ko mu daanu, ma daw di ko wallu, ñu fetal ma maag ndull ndullu nawet bar sàq ma nawet ci baar, ñu faj ma ba ma wér, ma jëndaat fa su fukki jaam tudde ko ndullu. Ñu dem xasar na xare, ñu jam ca njaate fari diggéen sama rakk, ma daw di ko wallu, ñu boole maag ndullu fetal ndul nawet àllaaxira, ma nawet ci baar, ñu faj ma ba ma wér, ma jënd fasu fukk jaam tudde ko ndullu. Ni leen fasu fukk jaam wii ma jënd nag tuddeetuma ko ndullu. Ñu ne ko noo ko tudd? Mu ni wóor laa ko tudde. Ñu ne ko lu tax? Mu ni wóor ragali kuur taxu koo mujj ci gën. Dañoo bojj wóor nekk ci pepp, ñu soq wóor nekk ci pepp, ñu wal lay génne sangal génne wóor, tecc li génne sunguf génne sangal génne wóor, solbaat génne sangal wóor des. Mun la musal ko la musal wóor ca gënn gi ak kuur ga moo musal, waaye xare bu ci nekk def naa lu tax a dee. Moo tax làmb ju am solo la joo xam ni ji làmb ju rëy lay doon, ndax ramas lay doon boo xam ni àddina bépp a ko war a seetaan, monde bi, ndax ñaar ñiy bëre bi Tapha Tine di daan, bi Balla Gaye daan Tapha Tine, dañ ne dañuy seetaan ni Tapha Tine di dóore Balla Gaye mu daanu. Yàlla dogal Balla Gaye dóor Tapha Tine ci làmb ji ba mu nàcc, mu daan ko. Tapha dem wutiwaat ay ndam, wuti doole, yokkuwaat xam-xamam, ndax ci diggante bi Tapha am na fi ndam yu mucc ayib, ndax daanaat na fi Bombardier, Eumeu Sène bi daan Balla Gaye ñaari yoon. Gis nga fi mu egg ak Tapha, donte dóor na ko mu kaawoo lu Tapha musul def, waaye Tapha daf koo daan ba toog ci kawam.
Moo tax ci face à face bi mu ne ko ñi la daan ñaari yoon man maa leen daan.
Waaw, loolu dëgg la.
Balla ne ko waaye man maa la daan.
Waaw, dëgg la. Waaw, xam nga loolu soo xoolee Modou Lo daan na Eumeu Sène jël boo xam ni mbër gëj na koo daanu ci àddina, te ñaari aller retour la ko Balla Gaye def. Loolu du takk ci la mbër mu nekk day am mbër moo jubu ak mu la jubuwut. Dafa am Papa Diop, Papa Kane dafa dóor ñëpp ñu daanu, waaye mësta daan Papa Diop. Saa bu ñu bëree Papa Diop daan ko. Papa Kane 2 mètres la doon mesurer, Papa Kane 1 mètre 70, Papa Diop 1 mètre 70 wala 1 mètre 80, Papa Kane di mesurer 2 mètres. Bëreeg Double Less dóor ko ba mu sukk. Xam nga Papa Kane a jëkk a bëreeg Double Less ci mbër yi. Avant Mbaye Guèye di bëreeg Double Less, Papa Kane bëre naa ak moom. Avant Maam Góor gi bëreeg moom, Papa Kane bëre naa ak moom. Avant Boy Bambara bëreeg Less, Papa Kane bëre naa ak moom. Papa Kane dafa bëreeg Less, Robert, ñoo ñëpp daf leen kaawute. Mbaye Guèye bari nañu, mais musul daan Papa Kane. Pape Diop saa bu ñu bëree Papa Diop daan ko. Làmb moo demee noonu. Moo tax diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2, maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, yàlla na Yàlla may leen wér, def ci réew mi jàmm. Promoteur bi, Yàlla sunu borom def mu am sponsor yu bari te ñu indi xaalis bu bari. Waaye làmb la joo xam ni ji ni njaar ndéem lay mel.
Te bu gënee jege sax dinañ fi ñëwaat ñu gën koo dégg.
Waaw, làmb lay joon doo xam ni du am xeex, déedéet. Parce que Fall daf ma waxoon ni ma bés dañ koy séddoo, mais doo jël lépp. Daf ma ni jël bëri bi jël duma yi dafay ëpp, da ngay jël bëri bi bàyyee ko duma yi, waaye bëgg a jël bëri bi jël duma yi. Xam nga loolu la Sa Thiès def démb. Bombardier dafa ñëw attaqué xele bi Franc, bëgg a xeex ak moom, duma ko bëgg indi bëre. Franc bëre ak moom. Xam nga Bombardier loolu mu def noonu, yow nga bëre ba ne fin de carrière, may sa rakk sens ba da ngay léewtoo ràcc say tànk rek toog ci déglu ko, léewtoo jëm suba. Su ngeen nii lee nga am ndam, su fexee ñëw déclenché nga xool ni amul observation, nga potoxlu daan ko mu surux. Mais 140 kilos, Fall daf ma ni saa boo déclenché mën nañ laa suraxal. Waaw, donc waaw, di balu ñëpp àq, Di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu Borom def ci réew mi jàmm, defal ko ñi ko dëkkee. Di jaale kenn koo xam ni kii, ginnaaw Yàlla, bu Gaston ñi ma amee sponsor, kooku moo tax, muy Babacar Diagne. Kooku ñetti nit ñoo suyee ci Gaston pour Gaston Production taxaw. Mooy numéro 1, Khadim Samb, communicateur traditionnel, historien, Babacar Diagne, directeur général RTS, docteur Alioune Sarr, président CNC. Parce que 92 laa créé Gaston Production. Maag Gaston ñu tëgg 92, 93 ba 94, 95, docteur Alioune Sarr door a jël CNC. Kon 4 at la Gaston séminé door a xam docteur Alioune Sarr, parce que RTS daana couvrir làmb ji, di def différence. Mais bi nga xamante ni Babacar Diagne, le président CNRA actuel, ci xelam mu rafet ak xam-xamam bu sell, mu ne làmb ji war nañ ko mën a def direct. Boobu am nay directeur yu nekkan RTS ak ay caméraman, dañ ne loolu mënul nekk. Babacar de mun na nekk. Premier direct bi mu ko defee, Sel Sénégal moo sponsorisé woon làmb ji. Ci sponsor yooyu nga xam ni ñu mag ñi commencé nañu gis RTS di ko réaliser ak Gaston, Babacar Diagne jàppale ko nag, soutenir ko, CNC bi jàppale ko, soutenir ko. Loolu moo tax sponsor yi, Yàlla sunu Borom indi leen ba Gaston nag daaf daan séddoo ak mbër yi xaalis bi. Ci la créé CLAF, génne 150 millions teg loolu. Kon ñu Babacar Diagne ñu ngi koy jaale Gaston, di ko jaale docteur Alioune Sarr. Ñaar ñooñu dañu suyee rôle ci époque Gaston Mbengue ak ku ñu wax Sak Diène, gaañu na. Waaw, kooku moom itam ku yàgg ak Gaston la, daan ànd ak moom. Kon noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom ñi génn àddina ñépp, ci ki jëkk génn àddina ci kaw suuf ba ki mujj génn àddina, Yàlla na Yàlla sunu Borom jéggal ñépp, tàbbal ñépp àjjana. Di ñaan Yàlla sunu Boroom Tabaski gi nga xam ni moom la ñuy séentu, mbégte mi nga xam ni moom la ci sunu maam Ibrahima amoon, Ajara mi nga xam ni moo juróon Ismaila am ko, Ismaila mi nangu woon baayam jëfe ndigal Yàlla ci moom ngir rendi ko, Yàlla sunu Boroom indi am xar. Ñetti mbégte yooyu ñooñu amoon, Yàlla na ko julliti àddina bi yépp bég, waaye Yàlla na ko julliti Sénégal bég, te Yàlla yombal ñépp xar. Di wax ni incha Allah fii ci dibiteri Abdoulaye Nar Samb, derrière RTS, incha Allah fi lañu fas yéene indi xar yi comme niñ ko doon defee. Léegi tey dañu préparer incha Allah mbaar mi, ndax loolu mooy sunu métier, mooy li nga xam ni moo nu defal lépp ci àddina, mooy xar. Kon ñi nga xam ni dañ fi daa wut si xar, nañ xam ni tey la Waalo gën a aay, dinañu am ay xar yar yu mucc ayib bu àndeek dogal Yàlla incha Allah. Di ñaan itam Yàlla sunu Boroom, nawet bii nu dëgmal, Yàlla na Yàlla sunu Boroom def muy nawet bu Yàlla indi ndoxum jàmm mu yàqul dara, ndax Yàlla moom lu mu def moo gën lu mu defut, te lu mu def noonu la. Bu ko defee na lu waay ji Yàlla na ñor, su ñoree Yàlla na nga ko góob ak jàmm, soo góobee Yàlla na nga ko muurloo. Ndax xam nga ajaa, nawet doomu aadama gën a néew ci liy lekk ci nawet. Njanaaw yi génn ci suuf di ci dund jar na nit bey ba pare rek njanaaw yi lekk lépp, waxumaa nag yi nekk ci kaw di ñëw di for. Kon Yàlla na Yàlla sunu Borom barkeel nawet bi ci barkeb yonent bi. Yàlla na Yàlla yombal jiw, Yàlla yombal engrais, Yàlla yombal lépp. Di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax nag ni wax ji lépp lu ci jub Yàlla, lu ci dëng man maay jaam bu xeebu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, di ko sant bu baax, di ko remercier. Tey nag ñu dalaloon Père Khadim Samb, ñu doon nag àddu jëmale ci làmb yi nga xamante ne rek moom moo fi romb ak làmb yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ñu jàpp ni nag kàddu yi nga xam ne sekk nañ ko amal na leen solo bu baax, di ko sant bu baax, di ko remercier. Sant képp koo xam ne da ngay bàyyi xel Dakar Live, jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen ndaje. Jërë ngeen jëf.